Salaamaaleykum, maa leen di ziar, di leen béggee, baa ngi leen si jàmm, naka tawfeex yi. Donc xëy rek gis ci presse bi, L'Observateur def naa moo ko titré, mu ni dañoo reculer liste Gëm Sa Bopp. Ere dafa ma jàpp sax quoi. Def naa nag reculer bi tekkiwul ni dafa matul parrainage, parce que loolu moom xel sax mënu ko nangu, parce que Gëm Sa Bopp mënul nekk troisième ci élection locale yi passé, parrainage di ko të quoi. Waaw, donc nag dañuy xaar motif bi. Am na sax lu ñu si xam, bu dee loolu ñu xam ci li tax ñu reculer ko moom la, pour man garaawul quoi, dañuy dem lijjanti ko rek ñëwaat. Juste rek di dalloo xel ñi nga xam ne ñoo bokk si Gëm Sa Bopp, donc bokk ak Bougane gis-gis ci ni Sénégal war a doxee, kan ne seen xel dal, dara weesoo gu fi quoi, dara weesoo gu fi. Ñiy wax nag da leen di bàyyi ñuy wax. Gis nga, Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf. Te Bougane li mu def ci Sénégal, coono yi mu si jàkkoonteel ak lim si ñàkk ci alalam, te dara taxut mu def ko lu réewum changé. Donc nekk ndaw xam ni lii defar réew moom ci la bokk, mu ànd ak ay ndaw yu gëm seen bopp, gëm ni lii changé Sénégal ci moom lay jóge ak ñi mu àndal. Donc kooku def naa ku ko gërëmul rek wala waroo ko xalab. Waaw, bëgg gi tey lañ ko gën a def, yaakaar gi tey lañ ko gën a def, ànd gi yow tey lañ ko gën a def. Waaw, te dara mënul tax ñu dellu gannaaw ci xeex bi ñuy xeex pour Sénégal changé, ànd ci ak Gëm Sa Bopp. Donc nag ñi naan ay wóortoon na génn ci coalition yi mag yi, bu fa nekkoon ba léegi am na poste, am na laa, am na laa. Ñooñu pour man dañoo trompé, pour man ñooñu xamuñu Bougane. Bougane du poste moo ko tax a jug, du ak pal gum jariñoo moo ko tax a jug, du oto, du 2 millions ya député yi di fayee ko moo ko tax a jug. Ñaari journaliste rek boo leen boolee yu Bougane mën naa fay benn député. Voilà, oto bi muy dawal Macky Sall dawalu ko, këram ma dàq pale. Kon kooku du privilège moo tax mu jug, xeexal askanam moo tax mu jug. Ñiy wax nag da ngeen di bàyyi ñuy wax, ngay def li ngay def. Encore une fois, du parrainage la ñuy téye Gëm Sa Bopp. Gëm Sa Bopp bu ñu am problème parrainage, plus de 221 000 voix kooku am ci ay élection, jël troisième ci Sénégal gépp, kooku mënoo am problème parrainage. Donc nañ gën a takkuwaat, gën a liggéey, bàyyi ñuy wax, ñu wax, ñu continuer sunu liggéey. Bëgg gi, doyloo gi, yaakaar gi ci Sénégal pour mu changer, tey lañ gën a ànd ak yow, tey lañ gën a déterminé juste pour Sénégal changer. Fekk Sénégal changé wul du ñu bàyyi. Ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg, tey lañ la gën a bëgg, tey lañ la gën a yaakaar, te lenn mënut a tax ñu dellu gannaaw ci xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex pour Sénégal changer. Vive Gëm Sa Bopp, vive Gëm Sa Bopp, Sénégal meilleur. Merci Bougane.